Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dañuy dellusiwaat ci réew mi rek ak discours président Macky Sall bi nga xam ne doon na ko def bërki démb, wala benn entretien te daloon ci ay journaliste. Ci lañu bëgg a dellusiwaat rek ak kàddu ya lañu ciy jànge te lépp. Ginnaaw bu nu waxee ne président Macky Sall ci ñi mu dalaloon ñu nekkoon entretien bi, yaakaar naa ne bokk na ci ku ñuy wax Racine Talla, di directeur bi jiite RTS, ak ki nga xam ne moo di Alassane Samba Diop, ak ku ñuy wax Yakham Mbaye jiite Soleil, ak Mohamed Diallo bi nekk ca fële nga xam ne moo di Seneweb, ak Soxna Soosu moom it nekk ci RTS. Ñii la dalaloon di def benn entretien. Dëgg-dëgg kàddu yi nit ñi dégg nañ ko, waaye lim ci xaw a nanguwut daanaka, bu duma ko tudde baatu ñaawlo, waaye duma ko tuddee tamit baatu mbégte, mooy Racine Talla mi nga xam ne un plus benn danga naa RTS la nekk, ñaareel bi APR la bokk, doon maire. Kon kii bu taxawee tey di poser ay question wala muy def entretien ak président Macky Sall, da ngay wax ne yellut, jaaduwul, jekkul. Ndax benn am na ñu ko ci gën a jekk foofe ca RTS, di ay góor ak jigéen. Beneen bi ci des, jàpp naa ne Racine Talla, ku ko mën a rafetlu li muy liggéey ci RTS, nga gis ñoom Ismaïla ak ñoom ñi fa nekk ñëpp di jooytu kii nga xam ne moo sant Mbay ak soxna si nga xam ne moo nekkoon ci xawma ay dara ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Boo ko doon wax, ñooñu ñëpp fi ñu toll doon depuis mu nekk RTS ba léegi, ñooñu ku ci nekk ñi ngi ñu def leen ñu gaare frigo, te ñooña doone seen ñàkk compétence wala seen ñàkk man, mais xam seeni droit ak seeni àq dong. Tey ñoom ñii ñëpp ku nekk def nga sortie yoo xamante ni pour président Macky Sall dégg lii, te da ngay wax ne président umpale wu ko, mu mën a ànd ak moom di ko encouragé ba tey mu tàllal ko micro muy wax. Loolu jàpp naa ne sénégalais yépp a ngi taxaw di wane ne di ko metti lu di ko xëccu. Racine Talla wutul woon ci jotaay ba dara. Alassane Samba Diop moo jiite directeur moom itamit di iTélé. iTélé boo waxul ne APR la it, da ngay wax ne jege na ko, da ngay wax ne jege na ko, ndax ñoom ñii boo leen xamee ci jamonoy Ablaye Wade bi ñu nekk opposant, nga xam ne benn élément wala reportage wala dem rek pour dénoncer Ablaye Wade daana leen jaral dagg bii fii ba ci bitim réew ngir di pour dénoncer Ablaye Wade ak jaxase ko Sénégalais yi, jaxase ko àdduna bi. Tey bu nu mënee toog lii lépp président Macky Sall di ko fi def, gisuñu benn discours, gisuñu benn génn, benn sortie boo xamante ni nga xam ne da ngay dem sax ba daanaka i télé yi parfois da ngay dem fàtte ne ndax télé la, da ngay fàtte ñoom Alassane Samba Diop ci nin meloon ay 2011 ak 2012 ak yooyu, nit ñi xamoon leen ci élégance, nga xam ne daawoo tudd yenn journaliste te tuddoo leen, tuddoo moom Alassane Samba wala Mamadou Ibra. Mais léegi kenn koo ci gisati wala dara. Barke démb la nu Mamadou Ibra wax fii ne nu day def xawma demi maintenance, day def politique. Ñu toog 2 fan 3 mu dem fële France, kii Mamadou, kii Amadou Ba fekk ko fa, mu ne ci ginnaawam la nekk. Loolu sëñ bi ni ñuy jàppe askan wi ak di leen ko naxee. Gis nga ay affaire journaliste, Du affaire ay diplôme, ay affaire yooyu kenn du ne mënu cee ñàkk, mais la lay originalam dëgg-dëgg mooy dëggu gi ci am ci biir, bañ a nax askan wi, bañ leen a kii. Beneen bi ci des, yaa xam ba yaakaar naa ne ñëpp a ko xam, Soleil la nekk, moom it APR la bokk, di jàppale Macky Sall, di ko défendre, di ci sonn guddi ak bëccëg. Ku nekk kii bu taxawee ne dina laaj benn question bu amal njariñ sénégalais yi, jàpp naa ne amul. Bu fekkoon ne amoon na question bu amal sénégalais yi njariñ, kon avant lii di xew dana ko dénoncer wala mu wax ci, mais mosu leen a dégg moom. Moom it Soleil, bis bu ne ngeen dégg problème ya fa xew, loo xamante ni yow yaa ngi yor benn groupe bu ndaw, mënoo koo régler, nekk ci wetu président. Ñii buñ doon jàppale président, kon dañu seen liggéey day rafet ci kanamu askan wi, ci xar kanamu askan wi, ñu soog leen a mën a déglu, nit ñi jox leen nopp wala mu leen di joxe bët. Waaye nag Yàlla, gis nga Mouhamed Diallo mi nga xam ne moo ci gën a doon gone, gën caa nekk xale. Gis nga sénégalais yi nin ko doon félicité. Jàpp naa ne émotion bii mu am sax, bu ko jàppee dëgg dëgg, gëw ma sax dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla, xaw ma nu ma ko bëgg a waxee, maanaam mbégte mu ëpp da ngay dem ba dalay kontaan la ba doo nga jaxasoo sax, mën nga koo def sa liggéey sax, mën nga koo def. Te lii sénégalais yépp ñoo am mbégte ci moom, sénégalais yépp am kii ci moom, firi ci moom, yëg ne journaliste ndekete amoo deewoon na, waaye mi ngi dekki, mi ngi dekk. Ay gone yu ndaw ñi ngi ñëw di ko dekkil, di jël relevé bi, histoire di leen bind. Xam ngeen ne xale bii Mouhamed Diallo mi, histoire dina ko bind ci interview bi mu amoon ci kanamu président Macky Sall. Te da ngay xool depuis 2012 ba léegi, maanaam kii yi fi président Macky Sall am, doo fàttaliku ko benn te fàttaliku bu Ahmed Diallo bi, bu Ahmed Diallo bi. Ndax lu ko may mooy encourage am ak féete askan wi ak doon nit ku sérieux ci liggéeyam ak ñeme responsabilité bi nga xam ne am na. Ak faaw nga sant seen waa kii, nu tuddati, organe bi, confiance bi nu am ak tuuti gi mu am ba ñoom ñu mën koo jël di ko jiital, di ko yóbbu muy jiitalee. Loolu day delloowaat valeur seen kii bi, seen site bi, seen télévision bi, da koy delloowaat valeur, wane ne fii amul xale, amul ndaw, amul jigéen, ñëpp a yor seeni responsabilité, mën koo doxal. Kon ku ko war a doxal, bu waxtu wa jotee da nga koy doxal. Te jàpp naa ne jamono yii ñoom ñii di ay chef station effacé wu woon moo gënoon ci ñoom, moo gënoon ci ñoom. Tey ñi ngi nii, xale bu ndaw tuuti nañ ci kanamam, mag nañ ko ci at, waaye mag na leen ci maana, mag nañ ko ci ay expert ci njëkk ci métier mi, waaye mag na leen ci gën a xam métier mi lan mooy rôlam. Kon ñi ngi lay ñaanal Mouhamed Diallo, yal na la Yàlla siggil, yal na la Yàlla yokk. Yàlla beneen bi ñu koy tëje mooy journaliste yi. Gis ngeen Mouhamed mi, exemple la de. Kon métier mi kenn du ko fooye, kenn du ko kii. Tey métier mu noobal la, ndax moom mi fi mu tuuti tuutee ci at, waaye ku nekk mën naa toog ak moom. Muy mënoon na faa jóge ñëw ci xalifa général de Mouride wala beneen xalifa général, ñëw toog ak moom di ko introsé. Mën na faa jóge demaat bitim réew di introsé kii. Kon métier la moo xamante ni noobal gu ci am ngalawaay, bu ko yàq, bu ko yàq ci sa image, bu ko yàq ci bëgg xaalis, bu ko yàq ci ñàkk wax lu du dëgg, bu ko yàq ci par parloo, waaye fexeel ba sérieux. Kon Mohamed, jërëjëf, loolu rek la ñuy wax. Ñu dikk ci question yi nga xam ne am na fa. Président Macky Sall, bu nu xoolee ne dialogue lay woote, dëgg-dëgg bu nu xoolee dialogue bi, kenn du xam foog noo koy firndee. Moo tax lii opposition bi def, taxaw lànk ne du dem dialogue, ñëpp a ngi leen ci encouragé, ñëpp a ngi leen ci nekk ci seen ginnaaw di leen félicité. Bërki Dembo Njaay bu yàggul ay 2 mois rek, képp ku ñëw conférence de presse, boo toogee ci sa siège di ko def, ñu fekk la fa, dóor la. Boo nekkee ni kii Khalifa Sall, bërki démb luñ ko def, kii mii nu mu tuddati, Anta Babacar mii luñ ko def, ñaata garam kii la lacrymogène lan ko sànni ci jigéen boo xam day wër di def noonu, def ay tournée ak di xamanteeg nit ñi, ñu koy def. Kenn amul jàmm fenn foo taxaw, ñetti nit ñu taxaw wala ñeenti nit ñu tasaare leen, di leen fekk ba ci seeni biir kër. Buñ toogee di def conférence de presse ci seeni biir kii, Déthié Fall kéem bi ñaata yoon lan dem fekk fa, génne leen ci biti. Tey ñu ne dañ leen di woo dialogue. Ban dialogue leen di doo? Dialogue bi kay mooy candidat yi ñu validé woon, Sénégal yi yépp reconnaître leen, ñu kii leen. Candidat yi dong lan am droit waxal, mais di wooyaay yeneen candidat mooy lëjal mbir mi. Fi ñu bëgg a jaar nag, ñaari solution leen bëgg a jaar. Xam nañ ne réew mi APR Pastef ni mu ko téye jéggi na dayo. Ñu ne waa Pastef bëgg nañ benn kii, mooy woote dialogue, Ousmane Sonko bokk, ndax Ousmane Sonko ñu mën koo dugal, mën a dugal Karim, jaxasewaat mbir mi ba mu jaxasoo. Loolu ci leen bëgg, ci leen nekk, waaye loolu du mbir mi.
Mbir mi fu mu nekk mooy candidat yi nga xam ne ñoom mooy 19 yi, ñooñu la nit ñi reconnaître, ñooñu leen bëgg ñu dem ci géewu politique bi, ñooñu leen bëgg ñu dem ñu jàppal leen date ñu dem sëgg bëre ji. Mais amut ñeneen ñu bokkaat ci dialogue bi. Dialogue bi kenn wutiwaatu fa dara. Ñii dong lan wàlloo dialogue ndax ñoom dong ñoo am problème. Nee nga dafa ñoom ci seen biir ñoo am ay deux nationalités ak trois nationalités ak nangam. Ñoom ñooy régler problème ci seen bopp ak président mi nga xam ne moo leen di organiser élection yi, mais kenn bokku ci, amul ñeneen ñun ci boole wuñ ci kenn, waruñu ko. Moo tax ñii ñu def lu am solo la. Beneen bi ci des, xam ngeen ne dialogue boo xamante ni yow ki gën a ëpp importance ci dialogue laaj nañ ko ci mbiru Ousmane Sonko. Loolu da nga cee gisaat ci kii bi mooy laaj yi ñu laaj ci Ousmane Sonko yépp mi ngi taa bàyyiwoo ci Alassane Samba ak soxna soosu toogoon ak kii, mais ñii ci desaat sax nangu wunoo tudd parce que Ousmane Sonko. Président Macky Sall nanguwut a tudd Ousmane. Nit koy dialoguel ne da ngaa bëgg dialogue, da ngaa bëgg réew mi dal, turam sax nanguwoo ko tudd. Loolu sëñ bi lu kéemaan la. Beneen bi ci desaat nag boo xam ne Sénégal yépp nan ubbi seeni bët nag, kilifa diine yi tey moom laay doon seen avocat layal leen. Wax dëgg Yàlla, Alassane Samba moo laaj président Macky Sall ne ko ndax danoo wax ne yaag président Ousmane Sonko doon ngeen jotante téléphone. Mu ne ko non, loolu amul, loolu amul. Mu ne ko kon nan ngeen def pour bëgg a dialoguer, pour bëgg a def seen diggante gi? Mu ne ko loolu ay kilifa diine yu bari ñoo ma ko ñaan ngir bëgg réew mi jam, ñoo ma ko ñaan. Waaye léegi kon léegi ñun ñu suñ kilifa yi doon wax ni waxuñu, kilifa yi doon nan ñaan président Macky Sall. Moom koy xanaa kon moo toog ba heure bii mu neex ko mu bëgg koo def, mais biñ ko ko doon ñaan defu ko. Loolu ñëpp war nañ cee jànge, ñu noppal kilifa diine yi. Moom moo ko waxal boppam, moo ne kilifa diine yu bari moo ma ñaan pour ma am jàmm am pour ma kii. Ku nekk xam na ne genn kilifa diine waxul ci kaw de, ñi ko doon ñaan ñépp ci suuf lañ ko ko doon ñaan ci suuf, ndax kilifa mënut di ñaan ci kaw. Xam nga ne tey gën kilifa diine mooy génn ne man kat ñaan naa ko ci suuf, wax naa moom ci suuf, ñaan ko ko waaye mayuma ko. Mais tey moom moo ko waxal boppam, moo ne kilifa diine yu bari ñoo ma ko doon ñaan. Te bu nee kilifa diine yépp moom ñépp seen xel faaw mu dem ci Sëñ Muntaxa. Kon kay lillaahi wa rasul na noppal kilifa diine yi te wax ki nu war a waxal. Kon kilifa diine yi def nañ seen waru gar, waaye nag duñu génn ci mbedd mi takk seen rajo naa ñaan nañ ko mayunu ñun suñu nangam. Loolu ñun ñoo ko man, yeneen classe yi ñoo ko man, politiciens yi ñoo ko man. Ñoom leen man mooy woo ko ci suuf waxtaan ak moom ñaan ko. Te tey moom dëggal na ne kilifa diine yi ñaan nan ko, kilifa diine yi nee na ñaan nan ma ko pour jàmm am, pour réew mi am. Mais kon kay moo ko deful woon, mais kilifa diine yi kon ñaan na ko, seen jàmm wàcc na. Moo tax di dal ci kaw kilifa diine yi, man jàpp naa ne njuumte lu rëy la. Benn njuumte la, gis naa Babacar kii mi, Ababacar Mbuub mi def ci njuumte lu mag a mag a mag loo xam ne kenn xamutum doom. Moo dafa mel ni pièces yi ko Lamine Sall doon dugal tàbbi na ci pièces yooyu, tàbbi na ci pièce. Beneen bi ci des mooy jàpp naa ne yabaate la. Beneen bi ci desaat mooy jàpp naa ne mooy ak mbañeel la. Ginnaaw président moo ci boppam moo jël assumé ne kilifa diine yi ñu bari ñoo ma ko ñaan, kon kilifa diine yu bari ñaan nañ ko ko. Léegi nag moom léegi ñaan rek lañ ko man, mënuñu koo forcer ndax moom moo leen ilif ci wàllu droit, mooy seen kilifa, mooy njiit. Bu doon dikk ñoom ñuy dikk dañuy day taxaw, dañuy taxaw. Léegi ñoom ñaan nañ ko ko ci point mooy yi nu am yi ñuy waxtaanee ak moom ak di ko waxtaanee ak nit kilifa, muy woo ko ci suuf wala waxtaan ak moom ci suuf. Nee na loolu moo tax moom mu bëgg kii. Kon ban ko ko ñaanee ba léegi jamono bii la ko Yàlla dogal mu bëgg a juboo, mu xal ne dafa war a def la ko li ko kilifa diine yi wax. Waaye jamono ban ko koy ñaan kon defu, bu dee lu bari mooy wane ne kon bin ko ko ñaanee kenn ñaanee defu ko, bi ko ñaar ñaanee defu ko, bi ko ñett ñaanee defu ko. Nee na ñu bare bare ko nan. Kon nag léegi la ko bëgg a def. Kon nan xam ne kilifa diine yi li leen waroon di seen rôle def nañ ko. Li nit ñi bëggoon nag ñoom loolu lañ defut. Nit ñi bëgg ñu takk ay rajo ci mbedd mi naa ñaan nan président mayuñu ko, loolu moom kilifa diine yi duñ ko def. Seen méthode daal mooy lii, fi ñu ko war a jote, fi ñu ko mën a gisee. Te lii ñoom buñ génnoon ne ñaan nan ko sax mën naa am ñu def, mais président moo ne kilifa diine yu bari ñaan nan ko. Nga la waay baat bi nañ ci taxaw nag, bu nu gis dëgg rek férantal ko dem ko. Nanuy waxante dëgg, ndax mbir mi bu dëgg amul du neex, du neex. Nanuy waxante dëgg. Moom moo wax ne ñaan nan ma ko, kilifa diine yu bari ñaan nan ma ko. Te gis ngeen ne bi mu génnee sax bi muy nuyoo ci tàmbaleem dane ma ngi nuyu kilifa diine yépp. Kon yëg na ne kilifa diine yi am na luñ ko sant, am na luñ ko doon ñaan ba tey la ko sogo ma bëgg a mën a may.
Dëgg dëgg nañ noppal kilifa diine yi. Man de duma ci wax genn kilifa diine, ku ci nekk yaa nga ca la la war, na ngay defee ak la ngay defee nag, loolu sama yoon nekku ci. Ñi ma séq ak ñoom daal mooy wormaal la. Mais tey daal, wax dëgg Yàlla, président seetal na leen. Baat bii nag ñu bari mën nañ koo tëb, mais ku settantal waxi président xam ne président dañu kilifa diine yi ñaan nan ma ko, ñaan nan ma ko. Kilifa diine yu bari sax la wax, yu bari. Kon kilifa diine yi ñaan nan ko. Léegi nag moom man mi ni ñaan benn moo am saa su mën a maye wala bu mayewul kenn luñ ko mënal, ndax bu ko kilifa diine yi dañ ko naa kon da ngay jóge ci réew mi wala da ngay def nangam leen la ñaan may ñaan dong lan man. Moom dane ñaan nan ko ko, te kilifa diine yooyu ñaan rek lan man ci moom, mun nu koo forcer de, ñaan lan man ci moom. Kon ñaan nan ko ko, moom moo ko deful woon ba léegi xaj na la gis ne da def ko arrangé na ko wala mu bëgg koo def jamono bi. Mais bu kenn wax ne kilifa diine yi waxunu, kilifa diine yi wax nan. Man daal loolu laa déggee ci wax ji, te jàpp naa ne ku settantal wax ji doo ci dégg lu passé li ma ci déggee, wala nga dégg ci lu gën a xóot sax li ma wax, ndax moom moo waxal boppam ne kilifa diine yu bari ñaan nan ma ko. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.